Ngir àndaat ak yéen ci beneen numéro ci Soir d'info ci Télévision Futurs Médias. Soir d'info tey ñu am mbégte di ci dalal Ibrahima Diagne. Moom la ñu dénk communication gi ci association bii di Sunu Doom Sunu Yitte. Ibrahima Diagne, ñoo ngi lay nuyu, am mbégte dalal la ci Soir d'info ci Télévision Futurs Médias.
Maa ngi lay fay, Mohamed, di la nuyu, di la fay, di nuyu téléspectateurs yi nga xamante ni ñooy seetaan jamono ji Télévision Futurs Médias, di nuyu askanu Sénégal yëpp.
Sa teewaay tey ci Soir d'info, ñuy waxtaane cancer, waaye cancer yiy jàpp xale yi. Su ma juumul, suba di 15 février mooy bés bi ñu jagleel ci àdduna bi xeex, fàggu ak fagaru ci woppi cancer des enfants. Ñu bëggoon a xam yan xeetu cancer ñoo ëpp lu ñuy gis ci xale yi.
Maa ngi lay nuyu, Mohamed, dellu di nuyu téléspectateurs yi. Alors cancer d'abord, li ñu war a njëkk a wax mooy ci askan bi, parce que ñu bëree dañoo umpale ni xale day am cancer. Te bëri na, comme ni nga ko laajee, xeetu cancer yu bëri yoo xamante ni day dal ay xale. Lu ci mel ni leucémie, néphroblastome, rétinoblastome ak lymphome ak yenn xeet yoo xamante ni yu raar la, comme bu ci mel ni neuroblastome. Yooyu yëpp di ay xeetu cancer yoo xamante ni day laal xale. Leucémie ci wàllu deret, rétino ci wàllu bët bi, ñi nga xamante ni tey dañuy jàpp.
Baat bi.
Baat bi, waaw, nuñ koy waxee ci ganglions yi. Voilà, donc yooyu yëpp ay xeetu cancer la yoo xamante ni xale da koy am. Mais malheureusement mandarga yi muy feeñee, waajur yi xëy na dinañ ko gis, mais du ñu njort ni lii mun na jural seen doom cancer. Donc li ñuy wax dépistage précoce bi mooy problème bi ci gën a rëy, parce que mandarga bi dina feeñ ci sa doom. Mais ñàkk xam dina tax waajur bi du xam ne lii di feeñ ci doom ji ci wàllu bu dee par exemple ganglion yeeg yooyu cancer la. Parce que comme ni ma la ko waxee sànq, ñu bëri dañoo umpale ni xale dina am cancer. Waaw.
Donc yaa ngi may wax dépistage précoce. Donc am nañu possibilité bi, maanaam comme niñ koy defee ci cancer du sein bi dal soxna yi, di ko def ci prostate, am nañu également possibilité xale bi defi dépistage.
Dëgg la, xam nga canceru xale. Cancer dañ koy faj. Fii ci Sénégal dañ koy faj, day wér. Mais dafa am benn jafe-jafe bi ci am, mooy li may wax sànq, mooy njort gi. Lan moo dal xale bi? Parce que ñàkk xam la rek. Donc mais xale bi bu teelee egg ci unité bi, ñu def yi ñu war a def yu mel ni biopsie ak yooyu seet. Mun nañu teel a gis ni xale bi cancer la am.
Mais Mais dooguma la, mais kon soxlawuñu bàyyi ba commencé gis ay signes soog di dem.
À ce moment
Mën nga par exemple sa doom gisoo ci moom dara, dara jotu ko, mais nga dem defi dépistage, wala il faut forcément da ngay bàyyi ba gis ay signes yu annonciateur?
Xam nga ñun dañoo baaxoowul toog nii rek ne xaar ba dem.
Waaw, effectivement.
Parce que feebar la boo xamante ni bu ñu waxante dëgg ñëpp dañ koo ragal. Mais li ci gën a am solo mooy boo gisee yenn mandarga ci sa yaramu doom, nga am xelu ne ah, xaaral ma yóbbu kër docteur ñu xool lan moo war a jot sama doom. Parce que ñu bëri, xam nga rek mbirum cosaan, léeg-léeg xale bi day toog yaram bi di tàng, muy tayal ak yooyu. Bu dee xale bu kii ñu naan day feeñal, wala moom fan ji yaram bi neexul, wala ñu askanale ko ay sibru, alors que leneen la. Donc day jaadu jamono ji fi ñu toll nii, lépp loo gis ci sa doom rek ci benn mandar ak mandarga bu mu mën ci doon mu xaw la jaaxal te xamoo lan la, nga jege kër docteur. Bu ko defee ñoom ci seen wàllu bopp ñu mën a saytu xool lan moo war a jot sa doom. Parce que ñu bëri dañoo umpale, comme ni ma ko waxee sànq encore, ma ciy insister que ni xale day am cancer, moo tax waajur yi seen xel du dem ci loolu.
Yaa ngi naan léeg-léeg xale yaram bi tàng ñu naan day feeñal, donc cela veut dire que cancer aussi mën na dal parental bi, parce que kuy feeñal moom parental.
Waaw, am na ay parental yu muy dal. Am na, boo demee fii ci unité bi nekk hôpital Dalal Jàmm, di nga fa fekk ay parental xëy na yoo xamante ni jamono ji ñu ngi foofu di faju. Mais day am. Day am, waaw.
Yéen ñi nga xam ne yéen a ci nekk di xeex boobu ba léegi ba mu jaraleen ngeen taxawal benn association tudde ko Sunu Doom Sunu Yitte, am ngeen ay information ci li favoriser canceru xale yi, maanaam li koy waral?
Bon, en fait li koy waral amuñu ci information yu leer. Maanaam mënuñu wax ni exactement lii lii mooy joxe cancer. Mais da ngay xool yenn saa yi dañuy jékki-jékki rek xale bi comme ni ma la ko waxee sànq, yaram bi di tàng, muy tayal.
Mais du luy wàlle, du luy ndono ko héréditaire?
Déedéet, ci li ñu wax, déedéet. Ci li borom xam-xam yi wax, du luy wàlle.
Du luy wàlle, ok.
Du luy wàlle, mais day jékki-jékki rek sa doom am ko, commencé comme ni ma la ko waxee, am ay mandarga yuy feeñ.
Ci yaram bi, mais.
Bokkul ak asthme bi nga xam ne dañ naan bu ko sa mbokk amee mën naa law.
Voilà, yu mel ni ay asthme ak yooyu day wàllaate. Bii du héréditaire. Du héréditaire. Parce que bëri na ci ñoo xamante ne am nañ ko, boo toppee seen descendance doo gis benn waajur wala benn mbokk ci njaboot gi bu ko amoon. Mais xale bi day judd am ko wala mu dab ko.
Léegi beneen problème mooy ñi nga xam ne sunu borom da leen ko nattoo, maanaam ñu am doom yu amee cancer bu mu ci mënte doon, taxawu bi war, maanaam courage bi, parce que xëy na xam nga ci dara, ndax ci suñ biir waxtaan yaa ma dox ne ma sa taaw dafa amoon cancer. Yàlla def na ci sutura ba wér na.
Alhamdulilah.
Mais d'abord yow en tant que parent bu jaar ci loolu, noo ko dundee?
Difficilement. Difficilement, mais dafa am wax boo wax sànq muy ngëm gi. Daf ciy am solo torop, mais xam nga xëy bés rek ñu yóbbu sa doom, ñu saytu ko, gis ni dafa am cancer. Munul def lu dul metti. Ndax moralement dina la atteindre. Mais aussi financièrement, parce que cancer dafa nekk feebar bu doy waar, te bu la dalee rek wala nga xam ku mu dal wala mu dal ci sa njaboot, maari day taal li sa xel di njëkk a dem mooy xale bi da nga koy ñàkk, ki mu dal da nga koy ñàkk. Parce que bon, gis nañ cancer en général fi muy yóbbu nit ñi. Mais quand même yaakaar am na. Am na ci ñoo xamante ne ñu ngi ciy mucc, alhamdulilah. Man sama doom, Yàlla def na sutura, mucc na ci. Moom biñ ko koy gisal 5 at la amoon. Tey jii ñu ngi sant, c'était en 2015. Moom il est de 2010. Tey jii ñu ngi ci 2025, alhamdulilah, am na 15 at.
Macha Allah.
Mi ngi jàngi l'école, mi ngi football, mi ngi foo comme ay moromam. Ñu ciy sant Yàlla bu baax parce que yaakaar am na ci. Mais li ma doon wax sànq rek, jafe-jafe bi mooy ñu teel koo gis. Parce que ñi nga xamante ni ñooy yëngu ci wàll bi, borom xam-xam yi nekk ci wàll bi, dañ lay wax ni at mu ne ci réewum Sénégal dinañu jàpp lu toll ci 800, maanaam 800 jàpp 1000 xale yoo xam ne dinañ am cancer. Mais malheureusement du ñu teel a egg ci unité ba, maanaam 300 jàpp 200, 300 xale daal ñooy dem unité ba ñu mën a xool gis ne ñii dañoo am cancer. Donc 800 xale ñi ngi ci dëkk bi. Mais ñii ñoom ak seen waajur kenn xamu ci ni xale bi dafa amee cancer. Donc mooy andi après xale bi buy feebar bi di ko gañe, di ko gañe ba mu yegg si kër docteur, mu fekk ni weesu na, Yàlla def li muy def, mu ñàkk ba kenam.
Ci jafe-jafe yi yaa ngi may wax ne ma dépistage précoce bi da cee baax, mais prise en charge bi également problème la fii ci Sénégal. Ndax yomb na?
Non, yombul. Yombul. Déjà benn jafe-jafe am na tey jii. Dañoo amoon benn unité bu nekkoon au niveau de l'hôpital Aristide Le Dantec.
Mooy bi ñu tëj.
Bi ñu tëj.
Di ko tabaxaat quoi.
Voilà, yóbbu ko hôpital Dalal Jàmm. Mais bokk na ci jafe-jafe yu njëkk rek mooy problème mu lii yi. Hôpital Dalal Jàmm 12 lii la am.
12.
12. Ndéem sax mi ngi ma 12 ba tey. Ak li ma la wax ci cas yi ñuy am yëpp chaque année. Donc gis nga ni néew na torop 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 torop, déficit am na. Loolu nekk benn jafe-jafe. Boo demee foofu gis salle bi xale yi di defee chimiothérapie. Vraiment du lu neex a gis daal. Benn ci jafe-jafe yaa ngi noonu. Beneen bi mu jëm nag ci wàllu traitement bi. Traitement bi cher na. Garab yi donte nag am na ci yoo xamante ne dañ ko subventionné. État au Sénégal moo ko subventionné. Mais xam nga cancer booy faju, on parle de protocole. Protocole boobu dañ la naan drogue yi ngay jël yi am na fi. Mais yenn yi dañ leen naan demal nga jëndi ko. Déjà rek boo jëlee sérum glucosé yi ñu war a def garab yi pour administrer ko xale bi, yooyu yaa koy jënd. Te lañ la ciy laaj rek, Yàlla rek a xam naka la toll ak lan lay laaj ci wàllu koom-koom ak yenn garab.
Yooyu ci yenn période nga koy def? C'est C'est mensuel, c'est annuel?
Mooy booy def chimiothérapie. Ça dépend, ça dépend. Mun nga ñëw tey jii, semaine bii nga dugg def chimiothérapie 2, 3 jours, dem noppalu ko une semaine, ñëwaat encore ñu defaraatal la beneen traitement. Déjà boo waree ñëwaat da ngay def examen sanguin, ñu xool ndax yaram bi am na assez de force pour mën a jëlaat beneen traitement chimiothérapie. Examen yooyu da nga koy fay. Lu jiitu loolu.
Examen yi subventionné wuñ ko?
Non, yow yaa koy fay.
Ok.
Lu jiitu loolu, bu ñuy seet xale bi lan moo ko dal, am na ay biopsie, yooyu yëpp da nga ko war a def. Léeg-léeg nga war a def ay scanner, yooyu yëpp dafa cher xam nga. Donc mu nekk Ci jafe-jafe yi nga xamante ni xale yi ak seen waajur yi dañ koy jànkoloonteel, ndax ñu ci bëri nag ci mim réew, il faut reconnaître que seen loxo jotul seen ginnaaw. Donc yooyu bokk na ci jafe-jafe yi nga xamante ne bokk na ci mbir mi. Beneen bi mooy, c'est toujours lié encore, traitement bi cher na, prise en charge bi metti na, ba nga xamante ni da ngay dem ba ci biir nga gis parent bi day préférer abandonner traitement bi. Ce qui mène inéluctablement au décès de l'enfant.
Oh.
Parce que des fois, quand il revient à l'unité, parce que sonn na, day fekk weesu na. Bu ñëwee un jour, 2 jours, 3 jours après, mu mujj gaañu. Li koy waral mooy dañu seetlu ni da ngay dëkk maanaam ci biir dëkk bi. Nga ñëw Dakar, amoo fi point de chute. Nga def sa traitement chimiothérapie pare, war a dellu si waat semaine bi si topp. Gis nga paas yooyu noonu, frais de transport yeeg yooyu yëpp ay jafe-jafe la yu nga xamante ni waajur yi dañuy jànkolante ak moom. Léeg-léeg nga gis ci waajur bu dee mënuma ñëwaat daal parce que yoruma lu ma paase. Man xam naa ay docteur, ma leen di nuyu au passage, docteur Mame Ndella Diouf ak Fatou Bintou. Ñooñu dañ dem bay jël seen xaalis ñoom di ko dugal, di ko jox ay parents sax pour juñ rek ñuy ñëw andi seen doom ñu mën a def si seen traitement, parce que waajur bi danaan mënuma ñëw, aw ma xaalis pour loolu mu nekk.
Donc su ma comprendre, doguma la, su ma comprendre mooy li réew mi di rëy rëy yëpp, Ndakaaru rek moo am fu ñu mën a toppatoo xale yi am cancer.
Waaw, parce que am na benn bu ñuy wax bu nekk Diamniadio, mais pas fonctionnel. Donc benn rek moo amagum mu nekk fii unité kii ci biir hôpital Dalal Jàmm.
Donc ak foo mën di dëkk ci Sénégal.
Te en plus may préciser que ni ci pédiatrie onco hôpital Dalal Jàmm la bokk, mais du xale yi nga xamante ne dañu am cancer kese kese lañ fay faj. Am na yeneen xeetu feebar yoo xamante ni yu xale di am, xale yooyu tam ñu ngi foofu ñu leen di faj. Donc gis nga place yi doyul. Place yi doyul.
Léegi ci sa biir wax yaa ngi expliquer, xëy na am na ñu xam, xëy na am na ñu xamul, muy chimio bi ngay wax mooy lan?
Chimiothérapie en fait ci traitement bi la bokk. Muy bon, ñoom drogue sax lañ koy wooye, mooy garab yi nga xamante ni moom la ñuy administrer xale bi pour xeex jàngoro bi ci biir yaramam. Mu nekk nag un traitement lourd. Xam ne xale bi bu même muy ci mag yi aussi bu metti, boo xamante ni boo ci jógee da ngay lot. Ñenn ñi seen karaw yi day dem ba ruus daanu carrément. Xale bi dootul am ci karaw, day jékki-jékki rek karaw yi mu amoon lu mu bëri bëri daal di jékki-jékki wadd, mu def ndel. Donc garab yooyu noonu mooy traitement boobu mooy chimiothérapie. Donc day jël ay jours nga ñëw def ko. Léegi yéen am na ci yoo xamante ne nag hôpital du jour la, da ngay ñëw ci journée bi ñu defal la ko, après boo paree nga dem ñibbi sa kër, ñu joxaat la rendez-vous nga ñëwaat.
Seen association bi am nañu benn xayma bu wér ci xale yi amee cancer fii ci réew mi?
Boo xayma bu wér peut-être du mën a am nañu xayma bu wér, mais li ñu xam daal mooy li ma la doon wax sànq que ni at mu ne am na lu toll ci 800.
Yoo xam ne 300 yi la ñuy
jàpp 1000 yuy am cancer. Mais ñoom malheureusement 300 rek gën kaa bëri la ñuy recevoir au niveau de l'unité.
Mais est-ce que également traitement bi, complication yi ci am ak ni mu chéré, bokkul ci xëy na li découragé parents yi ba tax ñuy ragal a dem pour def dépistage précoce?
Si, xëy na loolu ci la bokk, mais mooy sax problème bi nga xamante ni moo ci gën a am solo. Parce que da nga wax naa la ko sànq, benn waajur day tàmbali tey traitement, yemale ko fa, ne la li ma amoon yëpp def naa ko fa. Donc boo ko joxaatee rendez-vous mu ñëw, xam ni am na garab yu koy xaar et tout ça, te amul moyen, mu war a jógee ci biir dëkk bi, dafa naan du ñëw. Résultat des courses, xale bi dañ koy mujj ñàkk. Waaw.
Bëccëgu suba bi mooy le 15 février, mooy journée bi ñu jagleel xale yi am cancer. Sénégal da koy màggal.
Waaw, Sénégal da koy màggal.
Ci naka, ci yan anam?
Ci suba incha Allah, par exemple ci hôpital Dalal Jàmm, ministère de la santé ak groupe franco-africain d'oncopédiatrie, mu tudd G, ñu koy wax GFAOP. Di benn kuréel boo xamante ni bu yëngu sonn ci mbirum cancer u xale yi au Sénégal ci la bokk. Donc ñoom dañuy amal foofu suba benn conférence justement pour waxtaanee cancer u xale yi, prise en charge bi, état des lieux, les défis à relever et tout ça, et les perspectives d'avenir. Donc suba lay am suba ci hôpital Dalal Jàmm à partir de 10 heures. Bu ko defee ñun par contre suñu association bi tudd Suñu Doom Suñu Yitte, ñun tamit dañ ko fas yéene màggal. En quoi faisant? Offrir.
Ay médicaments, parce que bon, médicaments yi moom, c'est le nœud de la guerre, pour une valeur de 5 millions. Et puis une prise en charge des chirurgies pour une valeur de 10 millions, parce que boo defee chimiothérapie, à un moment donné da ngay def nu mu tudd ci chirurgie.
Oui, une subvention de 15 millions en tout et pour tout.
Voilà, donc ñun dañu décider cette année jël tous les cas de chirurgie sur l'année pour une valeur de 10 millions. Et suba incha Allah aussi def un don de médicaments d'une valeur de 5 millions incha Allah.
Léegi Ibrahima, tey bu fekkoon dañ la laaj lan ngeen bëggee état bi taxawoo ko xale yi am cancer, maanaam ndimbal li lu gën a jàmp?
Man su ma doon wax ndimbal li, damay wax ni état bi def prise en charge totale ci traitement wu cancer bi. Prise en charge totale. Beneen bi mooy bërëb bi, comme li ma la ko 12 lits pour 800 cas à 1000, c'est
Au-delà de ça sax, benn unité ci réew
benn unité ci dëkk bu toll nii comme Sénégal bi nekk Dalal Jàmm, je ne sais pas pourquoi ibbeegul.
Bi nekk
Bi nekk Diamniadio, autant pour moi. Donc créer benn structure boo xamante ni da nga koy jagleel rien que xale yi nga xamante ni ñoo am cancer. Bon, d'aucuns me diront que ni y a pas que le cancer au Sénégal, il y a d'autres maladies, mais bon, santé moo yore réew.
Ah, d'autant plus que am na programme tuberculose.
Voilà.
VIH, sida, nu mu tëddee, paludisme.
Mi ngi noonu. Donc te nag ndaw yi ñooy yaakaaru réew mi, ñooy yaakaaru ëllëg. Donc man su ma doon wax daal, lu mu bu ma doon ñaan nguur gi, ñaari mbir yooyu laa leen di ñaan. Prise en charge totale ci traitement bi, ak béréb boo xamante ni duñ fa faj ak saytu lu dul xale yi nga xamante ni dañoo amee cancer, parce que encore une fois cher na daal, cher na torop torop torop. Beneen jafe-jafe ji mooy sànq li ma la doon wax, abandon du traitement. Li nga xamante ni li ëpp li koy sabab mooy soriwaay bi. Te xale yu bëri.
Ak problème moyen.
Voilà, les moyens. Te li ñu seetlu mooy ñu bëri ñu amee cancer ci biir dëkk bi lañ nekk. Donc.
Maanaam hors de Dakar.
Hors de Dakar. Comme li ngay wax sànq, benn unité mu nekk Dakar, boo xam ne Dakar moom malheureusement lépp fii la nekk. Donc bu ñu mënoon am yeneen unité ci même bu dul chaque région, mais yi gën a jegewantoo. Nga xool boole Diourbel, Touba ak xaw ma fan, def fa benn unité, Dakar, Thiès, Mbour benn unité. Defee ko noonu, ñu am un certain nombre d'unités ci dëkk bi, éviter problème yi may souligner léegi nga xamante ni du mënee lu dul abandon du traitement. Maa lay wax sànq mbirum dal bi à Dakar. Boo ñëwee amee xale mu amee cancer, pare nga sa chimiothérapie yi war a dellu. Bon, bugguma tudd benn dëkk boo xamante ni sori na. Munul nekk. Nee nañ la mercredi prochain par exemple il faut nga ñëw, génn nga àjjuma tey, mercredi nga war a ñëwaat, doo delluwaat dëkk ba.
Waaw, di gàddu malade.
Voilà, amoo foo dal fii. Te beneen mbir daf ci am mooy ñun ci suñu biir famille yi daf ci am ay problème. Man bi may nekk hôpital Le Dantec, am na benn femme, elle a rencontré ce problème entre deux rendez-vous yu jege, xamul nu muy def, te am na ay mbokk Dakar, mais voilà, xam nga.
Bu fa demee feebar day gën a yokk.
Benn yoon la fa njëkk a dem nee na. Mais bi mu bëggee demaat, kooku ne ko boo xam nga kër gi dafa xat, ñetti néeg yi, xale yi. Xam nga loolu problème la. Elle a préféré mi ngi noonu, mu préféré ñibbi, toog këram.
Yokku jaaxle, yokku
Mais ci wàll boobu, association Suñu Doom Suñu Yitte ak association For Hope bu international sénégalais bi Idrissa Gana Gueye am na ci luñ ciy liggéey. Idrissa Gana Gueye ak For Hope ñi ngi tabax fi may waxee ak yow nii benn maison des parents bu nekk à Sangalkam, entièrement prise en charge par Idrissa Gana Gueye moo ak association bi. Ñu ñoo jël foofu noonu di ko tabax. Maire bi aussi ñu koy gërëm au passage, qui a mis le terrain à disposition. Et sous peu incha Allah l'ouvrage sera prêt et dina soulager bu baax a baax a baax xale yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir dëkk bi, comme ni ma la waxee, ak seen waajur yi. Parce que ku ci am ay rendez-vous yu jege, incha Allah, bu boobaa foofu nag ngay dem dëkk ji, au lieu ngay dem dellu sa dëkk. Donc Idrissa bu kii bi pare, daf koy dénk Suñu Doom Suñu Yitte pour la gestion. Donc.
Bu ko defee yéen ku am doom war a ñëw.
Voilà, ku am doom Ak ñi ma la doon wax sànq, ñi liggéey ci wàll bi. Te ñun muy suñu chance ñu am leen ci suñu association, muy docteur Mame Ndella ak docteur Fat Bintou, docteur Awa Ndiaye ak ñooñu. Daf ñuy permettre ñun ku war a am rendez-vous yu rapproché, dinañ xam kan la, ñu mën la yóbbu foofu, dalal la.
Nga nekk fa ak sa doom ba sa rendez-vous jot, nga demaat def sa chimiothérapie ba mu wër na ni pare ñu ak avalu médecin yi, nga mën a delluwaat sa dëkk, ñu programmé waat la pour boo waree ñëwaat. Ah, di mu nekk occasion xëy na aussi pour profiter ci di wax ak Sénégalais yi que ni Idrissa Gana Gueye def na wàllam. Amaana bu paree dina soxla yeneen jumtukaay, di nga soxla par exemple benn voiture de liaison boo xamante ni dina mën a jëlee xale yi, yóbbu leen Dalal Jàmm, ñu def seen chimiothérapie, mën a dellu si waat à la maison des parents.
Au-delà de ça sax, maison bi day soxla ndox, soxla courant,
Dina soxla ndox, dina soxla courant, dina soxla lu jëm ci wàllu lekk.
Dundal, effectivement.
Donc c'est une occasion pour profiter aussi rek di wax Sénégalais yi ñuy seetaan et ñoom tamit am nañ seen wàll. Ñu ngi leen di tàllal loxo pour aussi ñu bàyyi ñu xel, mën a andi seen ndimbal ci loolu. Di joxe xëy na benn numéro téléphone.
Allez-y.
78 292 65 65. 78 292 65 65. Pour ñi nga xamante ni bëgg nañ joxe ndimbal ci wàllu, mun nañ ko yónnee foofu ci am na Orange Money, am na Wave. Ñun association bi par exemple, mode de fonctionnement, financement bi ñu am mooy gis nga par exemple bracelet bi. Ñun dañ ko commandé Chine. Mu ñëw, ñu koy jaay présentement à 1000 francs. Am na aussi ay porte-clés. Demain aussi à Dalal Jàmm dinañ ci profiter aussi jaay ci askan bi ñëw seetaan si. Bu ko defee ñun bu ñu amee, dañuy jël ñu séddoo ko suñu biir, jaay ko ci biir dëkk bi.
Indaale nga ci?
Malheureusement non.
Dama ci bëggoon a jënd ba pare jaayal leen ci.
Mais du weesu.
Parce que gis naa fi ñoom Bouba Ndour ak ñoom Pierre Da Silva.
Du weesu, man dinaa la ko andil.
Damay doubler prix bi.
Dinaa la ko andil incha Allah, ma jox la nga jaayal ñu ko.
Incha Allah.
Dina nekk vraiment lu rafet.
Jërëjëf.
Donc ñu koy ñaan Sénégalais yi, ku nekk jàpp ci rek. Te xam ni bon, combat la boo xamante ne xeex bu métti la. Mais amaana bu ñu àndee sotoo ko, Yàlla mun na def sutura daal.
Très bien, léegi am na numéro bi, ma baamtul la ko bala ñuy jeex.
Voilà, numéro bi mooy 292
Numéro la boo xamante ne ji 278 la.
Waaw, 292 65 65.
Donc bàyyil ma baamtu ko: 78 292 65 65, ngir képp koo xam ne am nga yéene jàppale association ci xeex bi ñuy xeex ngir jàppale xale yi nga xam ne dañuy dund ak cancer.
Sunu Doom Sunu Yitte
Au-delà de ça aussi, lii mu takk ni alma ma xool, bracelet boo xamante ne ji ci ni mu ko waxee bokk na ci yu ñu leen mën a may ñuy financer seen campagne. Ci naka nee nañu dañ koy jaay 200 la.
200.
Képp koo xamante ne ji bëgg nga ci jënd, mën nga également woote ci numéro bi.
Waaw.
Muy 78 292 65 65 ngir mën a jàppale sunu doom, suñu jarbaat yi nga xam ne soit dañu judduwaale wala ñu am cancer te bëgg a tàggoo ak moom, parce que wax na ko sànq, feebar la boo xamante ne ji bu traitement bi jaaree yoon, ki mu dal mën naa tàggoo ak moom. Ñu ngi lay gërëm bu baax a baax, Ibrahima Diagne.
Jërëjëf, man maa leen di gërëm di leen sant.
Jërëjëf. Fàttali na yaa yore communication ci association bii di Sunu Doom Sunu Yitte. Ñu doon waxtaane tey cancer bi nga xamante wala cancer yi nga xam ne day faral di dal xale yi. Suba mooy bëccëg bi ñu jagleel wopp jooju ci àdduna bi yëpp, Sénégal également di ko màggal. Gis nga ni mu ko expliqué. Gërëm leen yéen, sant leen ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ci kanam tuuti daañu ànd.